Association de malfaiteurs, pédophilie, proxénétisme, acte contre nature, viol répété sur mineur, détournement de mineur, corruption de mineur. Loolu nag moom moo gàllu ci ndoddu Serigne Assane Mbacké Khelcom ak réseau bi nga xam ne ni moom la jiite woon, nekkoon ay góor jigéen. Loolu nag àjjuma ba tey ñu ngi leen ne def garde à vue, moom conférencier religieux boobu nag ak ñi nga xam ne ni ñoom la bokkul mbir mi di Baba Amdi Sow, moom ab jegenaaleem la, bokk na ci nag Abdourahmane Lo nekkoon réceptionniste hôtel bii di Nina, waaye Khadim Samb moom nag ab woykat la, maanaam woykatu diini la. Ñoom ñëpp nag jamono ji ñu ngi ci loxol yoon. Ki leen weer nag moom mooy O Diouf, nga xam ne moom ab ndaw la, nekk nag ab jeune bu toll am lu toll ci 16 at. Waaye nag ki nga xam ne nii moom mooy rek Te Timbo am lu toll ci 17 at. Mbir mi nag ñu ngi ko détaillé ñi nga xam ne ni ñoom ñooy enquêteurs yi, ginnaaw nag bu ñu leen xamalee ne kat ñoom ñaar ñooñu le, kii di Serigne Assane Mbacké violé na leen ay yoon yoon ba noppi nag def leen sax daanaka ay esclaves sexuels. Lu ñuy mel nag, li ci gën a ñaaw moom mooy xale yi nee nañ kat ci bassin bi nga xam ne nii la daan jullee, foofu la daan jëfandikoo xale yi. Lu ci mel nag xale yi kat jàpp nañ ne du ànduñ ci woon ak benn yoon seen sago, ndax nag sëñ Assane da leen daan tiital, di leen xupp, ginnaaw nag ne leen kat boo leen ko waxee ay méttital yu métti mën na leen ci fekk. Moom nag kii di Serigne Assane Mbacké Khelcom bi muy jàkkaarloog enquêteurs yi nag waat na nag mbir mi kat moo ko def, waaye nag ay la yéwén du tayeef, ndax nag jàpp na ne kat ab benn sëriñ ba mu doon jëflante kat moom moo ko daal di rek jox garab gu xam ne daanaka daal ba mu ko jëfandikoo ba léegi xelam ci góor góor ñi rek la ne. Lu ñu mel nag jàpp na ne daal ay la yéwén garab la guñ ko jox, maanaam mystiquement dañ ko daal di atteindre. Mbir mi nag jamono ji mu ne jéem naa faju fu ne, waaye nag sottiwul, dem na sax ba Gàmbi, waaye nag ñaan gudut gujju ne moom sëriñ bi daal dina koy ñaanlu ngir fexe ba génne xelam ci xale yu góor yi, waaye nag taxul mu sotti. Jamono ji nag malgré loolu yëpp réeréewul benn yoon gravité bi nga xam ne ni moom moo nekk ci acte yi nga xam ne ni doon ko def, waaye nag leneen rek la mën moom mooy daal di sàkku ñu daal di koy baal. Moom sëriñ bi ne sàkku na bu baax nag ñu daal di koy jéggal. Sëriñ Xaadim Samb nag mi nga xam ne moom woykat la, du génne yoon rek du gulit kii donc kat ñu daal di koy toppee lu ñu mel, ndax nag jëkkoon nañ koo jàpp ci mbir mi ñu mel ba daal di ko doon daan 5 at ci wàllu kaso. Jamono ji nag mbir mi kat ma nga dooree ginnaaw nag ab journée de sensibilisation bi nga xam ne ni organisé woon nañ ko ci ab école. Foofu nag fa lañ woon ubbi woon ab boîte de Pandore ba fexe nag ba daal di rek nërmeelal ñi nga xam ne nii ñoom ñooy réseau googule nga xam ne ni Serigne Assane Mbacké Khelcom moo ko jiite woon, àndoon ci ak Baba Amdi Sow, Abdourahmane Lo ak ki nga xam ne ni moom mooy Jimboor yi.